Yow yaa moom kër, wala sa yaay moo moom kër, wala sa baay moo moom kër? Bul fàtte ni Ami maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Kër gi si la sant, ça m'appartient. Ah, Ami teg tànkam tere toog seen kër ne dootul ñëw ci seet si frère. Kan moo ko fi tere? Maam Marème. Yow am nga màkkaama moom, soo ko liggéeyoon sax jar na ko, mais liggéeyoo ko.
Yéen a ngi ci jàmm. Moo tax tey nii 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 dafa mel ne suñu borom sax moom moo ma dimbali ba fel sama xel, ma ne xaaw ma jaar fi soog am jàmm, ndax boobu ba léegi dama laa déggul. Mais nag ñii nekk nan ñoo xamante ni si man moom yéem nan ma, moom jaaxal naa trop ci ñoom, ndax ku dul dégg moom xaw ma man ban façon nit nga.
Ah, man daal sëñ bi jaaxle naa de, amatuma garab de, te it amatuma pexe. Man pexe amatuma ko. Fi ma waroon a jaar yëpp jaar naa fa, fi ma waroon a dem yëpp dem naa fa. Te man maay nit koo xam ni rus naa dem ci ay nit fu ne ma dugg fa di kalaame. Dañ lay xamal rek, mais sa aajo du faju. Te gis nga sama soxna yi dañoo bon, dañoo bona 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 bon ba maara day taali. Mënuma laa natt seen bon fu mu yem. Yàlla bul Yàlla boo dajeeg jigéen ñu mel nii. Ma ne woon nag naa toog rek xaar Yàlla, lu Yàlla def rek muy noonu.
Li ma la mën a wax daal mooy lenn, xam naa ne nii bu ma leen woowoon léegi nii dana ni El Hadj ñëw naa fi sol nga ma, moo tax ma woo leen di indi ay problème. Mais li nga xamante ni mooy sama wareef mooy dinaa ko def, ndax du ma di tàyyi.
Tey nee naa boo doon jël micro di ko teg nit ñi ci trottoir bi, dinañ la wax ne la carrément ku baax la, ku am yar la, ku am teggin la, ku nangoo jàppale doomu aadama. Yéen ñi na xam ne tamit bañalu leen dara, Sénégal njaay jëpp teg nañ seen bët, rawatina Louga loo. Donc kon ak lépp lu mën a am, jàppeel ni Rose ni sa rakk la, bul ko jàppee ni wujj, bul ko jàppee ni leneen, nga jàppee ko ni comme sa rakk. Su ko defee yéen ñaar di ngeen mën a nekk ci jàmm, te boo leen nekkee ci jàmm, seen borom kër nekk ci jàmm. Te xam nga ni tamit jàmm gën ay, te yow yaay aaw buur këram, du dëgg? Mi ngi noonu. Man daal tey daal tànk jàmm ma fi indi woon rek, ma ne naa ñëw waxtaan ak.
Ndeysaan na fi li nga wax am na solo, mais gis nga man loolu du dara ci man, ndax Rose mi rakk rek laa ko jàppee. Danga ne ñu takkal la ñaare indil la ko ngay fanaan ak sa jëkkër, loolu du dara ci man. Man daal na indi jàmm rek, ndax kër gi jàmm doo nga fi xaj. Kër gi ñun bariwuñ di, ñun ñeenti nit lañu, ñu ne suñu jëkkër ak jànq bi ci kër gi ak moom, kon kër gi dafa bëri. Soo ma fekkul sama néeg, yaa ngi ma fekk ci saal bi, su ma nekkul ci saal bi, maa ngi sama néeg. Tooguñu fenn, demuñu fenn. Su bëggee daal ñu neexal ko, ñu nekk ci jàmm, mais en tant que Rose moo bëgg dàggasante, bëgg histoire, bëgg yaane maag Maane la. Te gis nga góor danga koy génne ci yéen gataay yi. Nañ nekk man ak moom ci jàmm rek, ñu jël góor gi teg ko fee, ñu dund suñu dund, kër gi neex. Loolu daal nga koy conseillé.
Loolu am na, waaye gis nga man mii di wax ak yow, pour man may ñëw seen kër gii day nekk sax problème, parce que bëgguma toog ak yow, te xam nga ni ku ne xam na ni man ak Rose dañoo yàgg depuis l'enfance, depuis boobu ba léegi. Kon xam nga ni kon du benn fan, du ñaari fan. Moo tax nag dama bëgg yéen ñaar ngeen nekk ci jàmm. Su ko defee man bu ma ñëwee, ñun ñëpp ñu toogandoo kaf fooree. Xam nga tamit jàmm moo gën a ay.
Wallaay loolu.
Te nee naa la Rose xale la, te xale moom dañ koy tette rek, te yow yaay magam, yaay aw buur këram.
Rose de nekkaale woon benn xale, lu mu bëgg a lijjanti mu ngi koy lijjanti ba mu ne kocc na ko rek. Xanaa kay ji koy caay-caayee ko jàpp.
Bul wax loolu, xale.
Ndax xam nga ne man su ma neexoon tey ma ne yow xaritam nga, maam fu ma yem ak yow, mais soo ñëwee jàmm laa lay wax, ndax bu dul dara sa jëkkër suñu jëkkëru xarit la, kon lépp benn la. Moom daal su bëggee jàmm ñu nekk ci jàmm, kër gi neex. Su fekkee leen la bëgg tamit ma fekk si ko ci. Maa ngi jéggalu bu baax la, damaa war a génn léegi, dafa am benn tour bu ma jëm. Su ma sañoon sax du ma la fi bàyyi nga toog, mais xam naa ne moom léegi mu ñëw si jàmm.
Ah, dama ne woon naa fi jàll rek.
Wax nga dëgg.
Dox si jàmm.
Gis Incha Allah dinañ gën a góorgóorlu bu baax.
xam nga mbokk tamit.
Dara nga yaay suñu rak, yaa ñuy conseillé.
Bàyyi natt yi nag, bàyyi natt yi ak tuur yi.
Merci, gis nga.
Ci Yàlla.
Àdduna du dara. Man de Rose bu may xaar sax, moom dafa bëgg ay solo ko defaru de. Xool ko, ma nga nee di ciikar ciikar di ñëw. Mu def rose, xaw ma rouge am bu toj nii. Nee na tubaab bu ko liggéey da koo ragal. Rouge danger nga laa.
Tooñ nga ma. Xam naa xaarati nga ma ba sonn.
Xaar naa la ba sonn. Bàyyi nag sa yéex a sangu yeeg sa yéex a sol yi. Ñaareel yi yéen.
De suñu tànn la ñuy def, ñu rapa rapa xewuñu, tëlëx tëlëxiwuñu, xëccoo wuñu. Ku xëccoo ñu sax dangay sonn.
Macha Allah.
Dañoo woyof fa suñu àdduna.
Déggal. Waaw, man nag doom day ma la waxee dëgg rek, tey tànk jàmm moo ma fi indi.
Lu xewati?
Jàmm ak salaam rek. Bëgg yow ak sa wujj bële, Maam Marème, moom laa fekk sànq avant ngay ñëw. Jot naa waxtaan ak moom as tuut. Dama bëgg yi ñaar ngeen nekk ci jàmm. Ku ne xam na ni aw ak ñaareel, wujje sax laay wax, wujje moo mel noonu. Wujje moom moo mel noonu. Te ku ne xam na ni tamit yow yaay ñaareel xaritu jëkkëram. Ah, moo tax nga war a sekk ak Maam Marème jàmm ak salaam, ndax man bu ma ñëwee ci kër gi man ma bañ a gêné wu. Ku ne xam ne ni man damaa bëgg waxtaan, xàppi, zonze, paaw na def lu ma neex. Te man may ñëw di la fëgg ci sa néeg di wax ak yow kase, Maam Marème di mer, baa may dem di fëgg Maam Marème kase di wax ak moom, yow tamit ngay mer, ndax xam naa sa jikko ñoo foowandoo.
Mer kay, yow kay ma daf maa jaral mer. Kii jaraluma mer. Kii de yow Yàlla xam na ni dama ko fekk sox ma jël ko classé ko teg ko nee.
Déet, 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 déet.
Déggoo ma de. Maam Marème laa lay wax de. Maa ma génnal ci yooyu.
Génnal ci loolu.
Kii de du damaa ñëw. Au lieu que mu jël ma def ma ne boppam, mu ne neen day jéem a defanteeg man. Di jaay, jéem a jaay seytaane, nekk ci nopp El Hadj yi. Lu mu wax rek loolu la El Hadj wax. Lu mu jëf loolu la jëf. Est-ce que loolu waree fam la?
Loolu moom dëgg la, doom day, bu ma la waxee dëgg rek, loolu dëgg la. Mais yow yaay ñaareel, yaay xale, yaa fekk si, yaay muñ. Moom xoolal fu mu toll nii affaire bi, ah, kaay wax la nag, dañu takkal la ñaareel indil la neexul nag de. Léegi nag moom tension bi fu mu toll nii dafay jouer ba léegi. Donc kon yow yaay baissé tension bi, nekk ak moom si jàmm, su ko defee seen jëkkër mën a nekk ci jàmm.
Dama ne la day fekk ni ka ngay bëgganteel jàmm mu bëgg jàmm, mais Maam Marème moo bëggul daay jàmm. Fekkewul fa ñuy waxee jàmm, du ko fekke, du ko talu ko sax.
Pour wax loolu, maanaam waxtaan naa ak moom nag ba jubóog moom nag ci ay kàddu. Dama bëgg nag yow tamit nga déglu ma.
Gis nga bu la ca waxam jooju rawee, waxam jooju bu la ci rawee, pare nga ci. Làmmiñ wi moo neex.
Non, tey dëggu na de.
Dëggu.
Xale bi tey dafa laal dëgg.
Déggoo ma de. Yàlla xam ne gis nga loolu mu lay wax, eggu ko fii.
Eggu ko fii. Fi indi.
Paco.
Waaw booy.
Booy, tey li gën a nekk sama problème mooy yaay Rose. Booy, yaay Rose chaque jour mi ngi sama kër gi. Chaque jour que jëfee mu ngi sama biir kër gi. Dafa mel ni moom mooy sëy. Te man le problème en est que man mënuma ko wax dara, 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 dara. Xanaa nit bu sa doom di sëy sax war nga mën a xëy dem toog plus de 2 mois nga demaat seeti, wala avec les téléphones portables là nga di woo sa doom.
Normalement.
Mais chaque jour que jëfee mère bi mu ngi sama biir kër gi. Te man sama problème mooy mënuma ko wax dara.
Waaw, mais nag booy, ah, man de wax dëgg Yàlla, man sama dëgg du neex. Te à chaque fois bu ñu waxtaanee nga ni dama naqari deret. Mais mën naa ne loolu yow yaa ko ko may, parce que sa kër la. Moom fu mu jógee këram dox si ba sa kër di fa am yenn temps yi di am ba commencé am yenn dogal yi, lépp yow la rek, sa manqué la rek.
Mais sama goro la.
Mais même bu fekkee sa goro la booy, bu ñëwee na ñëw seet doomam.
Te man problème bi mooy heure bu jógee ci kër gi rek kër gi yëngatu.
Loolu yëpp ci yow la rek, loolu yëpp sa manqué la rek. Mais tey su fekkoon ni dafa ñëw bëgg a am leen lu muy imposer, nga ni ko hey mère, fii kat du sa kër, fii c'est chez moi. Boo amee looy dogal nga dem dogal ko seen kër, bu ëllëgatee bu ñëwee day nuyoo dem.
Mais man mënuma loolu.
Non, écoute, tu m'écoutes. Baal buñ la dee wax dëgg ngay fenantal ak affaire dem, même bu fekkee sa goro la, même bu fekkee moo la may soxna, du moom day dogal këram bëgg a ñëw sa kër di dogal. Wala nekkatoo kon kilifa sa biir kër. Am na yenn yoo xamante ni si yow boo nangoo ñu teg la ko, dañ la koy teg rek. Mais tey su fekkoon dafa ñëw di wax nga yemale ko, Freiné ko, yemale ko ni fii sama kër la, kon du fi ñëw di andi leen lu muy dogal. Man de, wax dëgg Yàlla, man damaa bëggoon a am genre goro yii. Bu boobaa bu amee leen lu muy wax, dama naan ko: "Eh, va te faire voir ailleurs." Loolu laa koy wax.
Mais Paco, yow tu es un gendarme. Man sa esprit gendarme bi man yoruma ko. Tu sais que ni man mënuma def nit lu ko metti, n'est-ce pas? Mais c'est la maman de ma femme.
Et après?
Mënuma ko wax benn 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 problème boo xam ni war naa am bu ëllëgee mu ma koy xoole.
Waaw, mais du question de xoole de. Moom tey soo amoon fenn fu muy seete, kon du ñëw di am leen lu muy imposer. Doomam moo fi nekk, d'accord, mais doomam dafiy sëy, mais taxul mu def heure bu mu sàmmee xar yee ñëw, heure bu sàmmee ba yee ñëw, heure bu demee fii ak fii boutique ba ñëw. Bu boobaa yow sa jëm bopp dina la perturber.
Mais moom dafa gàtt xel rek, xam nga xelam moo ko may loolu. Mais bu xoolee man des fois sama visage sax xam ni ñëw gu bari gi neexuma, mais comment faire? Mais xam nga yow sama gaañ nga, te à chaque fois si j'ai des problèmes dama lay woo pour nga trouver ma une solution. Mais yow man sa solution mënuma koo jël parce que yow esprit gendarme bi nga yor moo ma jaaxal.
Non boy, du question de esprit gendarme de. Même bu fekkee esprit gendarme, mais bu dëgg jotee dañ koy wax te dee. Mais sénégalais li koy rey à chaque fois loolu la, day gis dëgg di ci dëgg tànkam, di ci dëgg tànkam, ba dem ba mënutee dëgg tànkam, fa muy exploser nag foofu day jéem a wut solution, te boobu fekk na c'est trop tard. Booy, yaay sa magu bopp, yaay sa kilifa bopp, te nee nañ mag lu sedd xolam moo dal xelam. Mais nii nga bëgg a dundee nii du bu baax bi de. Man nag je te parle en tant que ami. Am na foo xamante ni si nag man wax laa mën, mais mënuma fa accéder. Yow mii kilifa gi, yow yilif sa kër, yow yaa mën a régler loolu. Même bu fekkee mooy sa yaayu soxna tamit, bu naree exagérer, teg ko place am.
J'ai le cœur qui me fait mal de. Wax dëgg Yàlla, sama xol bi neexul.
Booy, gisagoo dara.
Sama xol bi neexul, neexul Paco, parce que sama soxna yi juboowuñu. Kee yaayam aussi ñëw na di dugg ci kër gi, lu ne mu dugg ci, mënuma koo def dara dara lu ñaaw loo xam ni bu ëllëgee daf ma koy xoolee.
Booy.
Ndax Rose sama soxna la, dama ko takk ci farata.
Booy, li nga wax yépp dëgg la, mais booy, man maa ëpp yërmande ci yow, parce que xam naa ni yaa ngi jànkuwanteeg ay circonstances yoo xamante ni si metti na trop.
Non, des fois sax damay bëgg a ñëw sa gàlle, toog ñu waxtaan, nga revenir ma, xam nga su ko defee ma mën a soulager wu.
Mais loolu
Mais pour bu ma génnee kër gi rek, kër gi day tas.
Mais loolu yow doo ko def, parce que booy, xam nga li nekk ci yow, nit ñi ñoo koy xool wax ne lii moo nekk ci yow, lii ak lii. Mais boo yërëmoo sa bopp de. Boo gisee ni nga mel, t'as beaucoup changé, yaa ngi maigrir, yaa ngi toog am ay arrière pensée, xalaat fii, xalaat fee, di indi coono yoo xamante ni si yaa ko teg sa bopp booy. Mais la ma la doon wax, su fekkee yaa ngi koy appliquer, du metti. Boo doon def sax, boo toogee sa bopp bi xaw a ubbu, nga ñëw gàlle, ñu jéem a échanger les idées, wala ñu jéem a dem plage toog waxtaanee ko sax, waaw, ça va passer. Mais à chaque fois yaa ngi toog ci quatre coins yi rek, xalaat lii, xalaat lee, yaa ngi stressé wu booy.
Non, sonn naa de. Lu tax ma ne sonn naa mooy yaa mes femmes, mes épouses yoo dégg déggaluñu ma. Kee aussi rawat yaayam ñëw, au lieu elle règle la situation, non non, daf koy gën a yokk.
Ah.
Te man maa nekk nit koo xam ni safara waxuma ci dara, toujours dama bëgg lépp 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 normal.
Non, man je te connais.
Man dama jaaxle, jaaxle naa trop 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 trop, te yaakaar naa ni xawma ban solution rek wala ban moyen laa mën a utiliser pour sama kër gi am jàmm, ba yaayu Rose may ma jàmm aussi, xawma ko.
Ah boy, man je t'ai donné une solution, une solution du moins, mais yow comme si nanguwoo ko appliquer, man mënatuma ci wax dara, sincèrement mënuma ci wax dara.
Non, yow sa solution, c'est-à-dire que ni yow di ma la wax rek, yow dang yow fitna, yow nitu fitna nga, te man duma nitu fitna, bokkuñu.
Ok.
Bokkuñu, parce que yow tu prends les choses, da nga koy def maala day taal yi, te man loolu mënuma ko. Man mënuma toroxal doomu aadama, mënuma wax nit lu ko neexul, mënuma ko, parce que bu ma ko waxee rek j'ai des problèmes.
Mais est-ce que xam nga ni sentimental yi ngay dawal sa diggante ak ñenn ñi moo lay indi lii yépp?
Te dina jëm ak yow foo xamante ni si di nga bëgg trouver une solution, mais bu boobaa ça sera trop tard.
J'accepte.
Ok.
J'accepte de, parce que trop bon trop con.
Ok, c'est bon.
Tubaab moo wax loolu. Mais xam naa ni du yàgg dara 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 dara, maag mère bi dinañ ñu dégg.
Ah.
Loolu moom dama la koy wax tey nga di ko dégg, parce que man lu ëpp tuuru, xamatuma fu may taxaw, xamatuma nu may def. Actuellement nii dama sonn sonn, perturbé wu, xamatuma lu may def. Sama kër gi tas na, sama njaboot gi noonu.
Booy, soo bëggee dégg dëgg, solution bii kese moo fi nekk. Nga jéem a wax sa goro boobu yamale ko place am, mu jéem a toog këram. Say jabar nag leen di régler, war nga ko mën a xam, parce que ku ci nekk yaa xam nooy tojee sa bopp jënax. Mais mënoo toog fii rek croiser les bras naan ma lii lee, di plaider, di jàmbat. Kañ ngay am solution, booy?
Non, dinaa seet.
Ah, kon baax na.
Non, dinaa ko seetaat.
Kon baax na.
Booy, doo xaar ba ci kanam nga soog a dem?
Non, man kay fi mu toll nii, à chaque fois damay ñëw pour bëgg a waxtaan si waaw, mais yow.
Non.
Heure bu ma ñëw nga indil ma loo xam day jeexal sama xol bi tàkk.
Mais yow mais yow Xam nga, yow xam naa la, ñoo fowandoo, ñoo màggandoo.
Waaw, je sais, mais
Yow nii rek nga xam.
Ah.
Yow te les choses ne se règlent pas comme ça.
Mais man à chaque fois bu ma ko réglé noonu mu réglé wu, mais à chaque fois yow c'est comme ça.
Non, mais
À chaque fois boo indee, waaw, boo indee yërmande gi, indi Baay Faal maa gi, lii la lay jural. Kon bàyyi ma ak sama alxatir rek.
Léegi man, est-ce que duma essayer utiliser sa bos? Mais man yow moom maag yow bokkuñu de.
C'est pas Waaw, kon baax na.
Ok, waaw.
Waaw, maa ngi dugg.
Ok, ci kanam.
Dafa am lu ma war a régler.
Merci.
Mais ci kanam on se capte.
Waaye yow, mais Paco moom nii rek moom daal, pour moom daal c'est la guerre quoi. Mais nag des fois aussi li muy wax dëgg la de, trop bon trop con. Des fois soo baaxee trop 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 dañuy yàq sa kër.
Waa Ami, ah, def nga loo mësta def de. Ami, dugg ci biir kër gii te jaaroo ci sama néeg bee. Ah, loolu musuma ko, musoo koo def moom. Lu waral lu ñaaw?
Waa Rose, wax nga ko léegi, musuma dugg ci biir kër gi te jaaruma sa néeg.
Ah, musta am de.
Xam nga musta am.
Waaw.
Mais bañ wax ju sew moo tax, ndax su ma duggee sa néeg génn, dugg néegu Maam Marème génn, wax ji commencé bëri. Keroog fii laa toog ak Maam Marème ñuy waxtaan, maam moom amul lu mu ma waxul ba ci seytaane nga. Te man damay ñëw rek pour arranger seen kër, defar doo nga ma tax a jóg, pas ay jaxase. Moo tax na tey ma ñëw romb yéen ñaar ñëpp seen néeg, toog ci salle bi, jàpp seetaan sama télé ba sama mag wàcc, ma waxtaan ak moom.
Ah Ami, bul dugg ci détail yooyu nag. Li nekk suñ biir kër moom yooyu, xoolal, bul ci dugg, bul ci jéem a gérer, bul jéem a def dara. Yow daal ñëw nga, defal na nga daan def. Danga daan jaar ci sama néeg bee ñu toog waxtaan ba sa heure ñibbi jot wala ba sa mag ñëw, nga ñëw dem ci moom. Ay wax yi sew ak ay loolu li ko fi indi.
Tey nag laa leen jox li mbedd ji cëwe ak lu miire ji waxtaane. Gis nga seen kër gi, gisoo leen benn kër goo xamante am nay ñiiroo, am nay ŋaaroo. Fii rek chaque jour jàppal kër diw, jàppal kër diw.
Kon am na lu mbedd yeeg kër gi di wax nii.
Am na lu mbedd yi di wax moo tax.
Ah, loolu laa yëgul woon. Fii nag ñun suñ kër la. Am yëfi seytaane yooyu bu ko dugal, ndax xam nga yooyu boo ko si dugalee rek day daal di doy waar. Affaire yooyu affaire yi jaxase la. Yaa ngi dégg, ñun fii suñ kër la, ñooy xool nu ñu neexee ak nuñ ko sentiree ñu gérer ko noonu. Yaa ngi dégg, ñun lijjantiwuñ la waa mbedd ma di wax ak la waa kër yeneen kër yi di wax, ñu loolu lijjantiwuñ ko, intéressé wuñ sax. Yëfi seytaane yooyu nag moom boo ko ci dugalee nag léegi nag moom ñun ñaar xam naa moom nga jaar gauche ma jaar droite, ndax man bëgguma yooyu affaire seytaane yooyu daal bëgguma ko. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Rose, dégg naa la. Damay jàkkaarloo yow wax mën a wax ak yow, ndax Maam Marème moo ma jaaxal, mais yow jaaxaloo ma. Yow Rose, yow lan la? Li mbedd yi ji cëwe man maa leen ko sañ a wax, ndax kër gi sama kër mag la, du ma nangu dara lu koy yàq ak dara lu koy tas.
Xoolal, boo bëggee loo lijjanti am nga loo lijjanti. Yow yaa ngi nii, xoolal boobu ba tey ana ku ne salaamaaleykum, ana ku wax waxi takk la.
Yow gisoo dara, yow tàndar ma sax gisoo ko, du booy gis gura ndax da yow dara soxlaaw la. Gis nga booy am looy lijjanti da ngay wuti feneen foo ko lijjanti, mais du suñ biir kër gii. Gis nga lu sa mag mënta lijjanti du yow yaa koy lijjanti. Gis nga fii amoo loo fii lijjanti wala lenn loo fii gérer. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ak a neexoon Ak a neexoon sama mag ñëw yëkkati ma indi ma fii te maay ki leen di lijjanti ba kër gi ni kocc te kenn du si mën salaamaaleykum.
Amoo ko fi. Yow mi.
Ndax yéen ni ngeen nekkee maa leen si bàyyi.
Yow mi yaa ñuy gérer.
Man mii.
Yow de neexoon rek kon yow hélas wutal la fi nekk. Kon da yow gis nga tama du la ëppi buum. Mu naan day lijjanteeg day gérer waaye yow kii seytaanewu. Ah, li ma doon laam-laame nag ndekk dëgg la nag. Yow fii para pañ nga de.